أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إلى الموت أسلم،
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم
أسلم.
وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين.
وأنت لما في الصالح
Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara,
بما في الصالح
ñi ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu baal.
في الصالح
Lu ñu mën a am yàlla nañu am Yàlla,
ولم يك في الأقطار.
lu ñu mën a ñàkkit yàlla nañu am Yàlla. Xanaa rek ñu dolle góorgóorlu ci suñu wàllu jaamu Yàlla,
يطول
ndax jullit bi amul lu dul jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla tax Yàlla wàcce ñu fi. Yàlla woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko julli juróom. Waaw, lu nekk fii la Yàlla fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci àddina, yónnee ko ko, mu di azaka, mu di aj ak yeneen xeetu jaamu Yàlla yi, ba mu des julli. Julli nag def ko rañaane, yéegal ko ci asamaane juróom-ñaar yi, mu paase asamaane juróom-ñaar yi, xotti ay kiiraay, kiiraayu lëndëm yi mu xotti ko, mu xotti kiiraayu leer yi, bam àgg ca suñu boroom tabaraka wa taala. Yàlla jox ko 50 julli. 50 julli yooyu Yàlla di ko wàññi, Yàlla di ko wàññi, Yàlla di ko wàññi, ba mu des juróomi julli yi ngay def ci bis bi, mu di xamsu salawaat. Yooyu juróomi julli yooyu nag danga ko julli, wante danga am yoolu tuyaabay ku julli 50 julli ci bis bi. Kon nag mbokk yi, nañu góorgóorlu ci julli juróom yi, nañu góorgóorlu ci julli juróom yi, ndax loolu mooy tax ñu mën a màndargaal jullit bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jële ci Muaad Ibnu Jabal, jële ci Jaabir Ibnu Abdallah radiyallahu taala anhuma, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu rañaane di dem di wuyu ji suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, ba mu àggee ci asamaan bu njëkk bi, dafa fekk malaayka yoo xamante ne diir bi leen Yàlla bindee, ñoom daal ña nga taxaw rekk ñuy zikkar di fàttaliku suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, te moo di ña ngay kàbbar. Asamaanu ñaareel bi mu fekk fa malaayka yoo xamante ne bi leen Yàlla bindee, ñoomi rukkoo rek lañuy def, ñoom daal rukkoo rek, ña nga jàpp ci seeni bëti woom te duñu siggi. Waaw, ba mu àggee ci asamaanu ñetteel, mu fekk fa malaayka yoo xam ne ñoom it dañuy sujjóot rek ba leen Yàlla bindee. Waaw, ñoo xamante ne si duñu siggi mukk, ña nga ca seen sujjóot ba. Waaw, ba su ñoo yëkkati seeni bopp lu dul ne Ba mu leen fa fekkee mu nuyu leen, ñu fay ko. Lu ñu yëkkati seen bopp nuyu ko, xam ne kii mooy yonent bi nga xamante ne mooy yonent bi gën ci yonent yi, te mooy yonent bi jiite yonent yépp, moo mottali yonent yépp, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ko fayee, ñu continué waat ci seen sujjóot. Waaw, asamaanu ñeenteel mu fekkaat fa malaaka yoo xamante ne si ñoom it ña ngay taaya rek ba leen Yàlla bindeeg léegi. Ñu fekk fa ca asamaani juróomeel ñoom it malaaka yoo xam ne si ña ngay sàbbaal seen borom rek. Waaw, subhanallah rek, subhanallah, subhanallah. Waaw, waaw, subhanallah, waaw, subhanallah rek, ndeysaan. Ca asamaanu juróom benneel mu fekk fa malaaka yoo xamante ne ñoom it ña ngay kàbbar rek, waaw, ak di zikkar. Waaw, laa ilaha illallah, allahu akbar, laa ilaha illallah. Waaw, ca asamaanu juróom ñaareel mu fekk fa malaaka yoo xamante ñoom it ña ngay sëlmal rek, waaw, di sëlmal rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis malaaka yooyu nañuy seen xeetu jaamu Yàlla yooyu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ñeewent nag ak sopp nag jaamu Yàlla googu nga xamante ne ña ngi koy def. Waaw, ba mu àggee ca suñu borom tabaraka wa taala, waaw, ba mu nuyu ko, ba mu fay ko, ca la ko suñu borom tabaraka wa taala la dajale jaamu Yàlla googu yépp gi malaayka yi doon jaamu. Waaw, mu dajale ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, terale ko ko. Waaw, loolu moo tax jaamu Yàlla googu moom lañu ndëxëñ ci juróomi julli. Boo ko defee rek nga am tuyaaba yi jaamu Yàlla googu yépp danga koy daal di am. Kon nga xamante ne julli nekk na lu rëy loo xamante ne jullit bi saa su nekk war na di ko fonk, di ko gën a saytuwaat. Waaw, ba ca gën nag mooy nga di ko defee ca mbooloo ma. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na genn julli goo julli ca mbooloo ma, genn julli goo julli ca mbooloo ma moo ëpp doole 40 julli yoo xamante ne si yaa ngi ko jullee sa biir kër te fekk amoo benn ngànt. Waaw, man kay mooy weer ak 10 fan rek, genn julli gi nga julli ca jàkka ja. Waaw, yow mi góor, genn julli ga nga julli ca jàkka ja, waaw, moo ëpp doole 40 julli, moo ëpp tuyaaba 40 julli yoo julli ci sa biir kër te fekk amoo benn ngànt. Waaw, kon nag ñu gën a feddaliwaat, gën a góorgóorluwaat. Moo tax ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne julli de xamoo ne ci la ngërmande suñu borom tabaraka wa taala nekk, mardaatu li rabbi. Julle tamit sunnay anbiya yi ci la nekk. Waaw, ñaa boo koy def yaa ngay dundal sunna yonent yi. Waaw, ki koy def malaayka yi dañ koy bëgg te dañ koy sopp. Waaw, te day am ci moom leer goo xamante ne si day tax ñu xàmmee ko, nuuru maarifa lay am. Waaw, ki nga xamante ne dafay julli tey fonk julli. Waaw, malaayika yi dañ koy xam ca malaul aala. Waaw, day am tamit leer goo xamante ne ku ko gis rek da nga xam ne kii kat jaamukatu Yàlla la. Day am tamit lu ñuy tuddee aslul iman, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, cosaanul ngëm. Waaw, day tax ngëm yàllaam saa su nekk rek day gën a dëgër te day gën a yokk. Moom Aji julli ji. Aji julli jeet saa su nekk rek bu koy def mi ngi ci ñaan. Waaw, saa su nekk bu koy def rek mi ngi ci ñaan suñu borom tabaraka wa taala. Te Yàlla dafa wax ci alquran ne sama jaam ñi nga xamante ne ñoom de rëy rëy lu wuñu, saa su nekk dañu may ñaan, bu ñu ma ñaanee dinaa leen may, te buñ ma wooyee dinaa leen wuyu. Ad'uuni astajib lakum. Waaw, woo leen ma, saa bu ngeen ma wooyee rek dinaa leen wuyu. Julli tamit day tax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na day tax ñu nangul la say jëf. Waaw, wa qabulul a'mal bil baraka, day tax tamit say jëfit dafay barkeel. Waaw, sa alal dafay barkeel ak ca la sa fàggu téef, lépp loo fàggu rek Yàlla da cay def barke, ndax danga ko lekk lekkin wu teey, danga ko naan naanin wu teey. Waaw, te nee na aji julli ji tamit heure bu ko dee def rek mooy ngànnaayal ci noonam yi. Waaw, kan mooy noonam? Mooy Iblis. Waaw, inna shaytaana lakum aduwwun mubinun, seytaane mooy seen noon bi gën a rëy. Waaw, aji julli ji seytaane du ko mës a bëgg. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na seytaane du ko mës a bëgg. Waaw, te nee na aji julli ki nga xamante ne si dafay saxoo di julli saa su nekk, même malakal mawti sax bis buy rocci rooxam day am ci moom ak cofeel, day am ci moom ak yërmande. Te nee na julli koy def di ko jox yitteem ëllëg mooy nekk làmp ci sa biir bàmmeel. Waaw, te bàmmeel kenn ku nekk xam na ne foofa moom dañ fay soxla làmp. Waaw, bàmmeel dañ fay soxla làmp, saa su nekk dañ ko fay soxla ba keroog yawmal xiyaam. Waaw, te nee na sa julli yooyu ëllëg moom moo lay keral buñ demee ba taxaw taxawaay yawmal xiyaam, aji julli ji du yëg tàngoor wax. Waaw, màndarga lay doon boo xamante ne si dañ koy jël këppal la ko ci sa bopp ëllëg yowmal xiyaam. Bu ko defee ñu màndargaal la, xàmmee la, yow mii kat bi nga nekkee ci àddina da nga daan julli. Waaw, mu ne julli yi tamit maanaa koddaay lay doon, càngaay lay doon ca sa yaram ëllëg yowmal xiyaam. Julli defaas lay doon ci sa digganteeg safara ëllëg, mooy dox sa digganteeg safara moom julli. Nee na aji julli ji diggante moom ak boroomam bis bu demee ba génn àddina lay doon ak diggante moom ak boroomam. Waaw, ndax dan layam li muy wax dana mën a wér, dana mën a dëgër, dana mën a jub ki nga xamante ne moom mooy aji julli ji ci kanamu boroomam. Mu ne julli yi tamit bokk na ci liy diisal say balaas ëllëg yawmal xiyaam. Nee na julli moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tamit bokk na ci boo dee jéggi siraat. Siraat mooy dañ koy teg ci kaw jëhanam, waaw, mu tiim safara. Soo ko dee jéggi dangay mel ne melax rek. Mu ne bokk na ci julli tamit caabi la ngir aljanna ëllëg. Kon nag nañ leen góorgóorlu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ñu demee ba ëllëg yowmal xiyaam jahannam dana am benn jaay Yàlla bu fay génne ñu koy wax xaris. Nee na doomu jiit la, guddaayam tol na ne diggante asamaane juróom-yaar yeeg asamaane suuf yi noonu la guddee, yaatuwaayam tol na ne penku ak sowu. Waaw, moom xaris. Bu ko defee Jibril na ko waa yow xaris, foo jëm ak looy wuti? Mu ne ko man de juróomi kuréel yi ñoom laay bëgga jëflanteel te delluwaat ca jahannam.
Safaraw jahannam, wala iyaadu billah. Kuréel gu njëkk gi mooy ñi nga xamante ne daawuñu julli. Waaw, ñoom lay jëflanteel ba pare. Waaw, bu ko defee Xaris jël ñooñu yóbbu safara. Ñaareelu kuréel gi mooy ñi nga xamante ne daawuñu joxe azaka ba pare bañ a joxe azaka te tamit di ko tere. Bu ko defee ñooñaat mu jël yóbbu safara. Ñetteelu kuréel gi mooy ñi nga xamante ne dañu daan noonoog seeni waajur bi ñu nekkee àddina. Waaw, dañ daan noonoog seeni waajur. Gis nga waajur place bi mu taxawee. Ndekete kon képp kuy noonoog moom, loo jaamu Yàlla sax Yàlla bëggul. Ñeenteel ba mooy ki nga xamante ne ñi nga xamante ne kuréel gi nga xamante dañ naankati sàngara lañu woon. Ñoom tamit Xaaris dafay jëflanteeg moom te mooy yóbbu leen safara. Juróomeel ka mooy ki nga xamante ne bu ñëwee ci jàkka du noppi, fu mu toll ma ngay wax. Waaw, bu ñëwee ci biir jàkka du noppi, fu mu toll ma ngay wax. Waaw, kon nag jàkka yi nañu leen di xormaal, ndax jàkka yi ñooy néegu Yàlla ci kaw suuf, ak fu jàkka mën a jàkka woo. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahad. Waaw, loolu moo tax nga xam ne jàkkay murit amut, jàkkay tiijaan amut, jàkkay laayeen amut, jàkkay xaadir amut, jàkkay Yàlla moo am. Ak fu jàkka mën a jàkka woo, ak fu ñu ko mën a teg ci kaw suuf, yooyu mooy néegu Yàlla ci kaw suuf. Ndax jàkka yooyu ëllëg yowmal xiyaam dañu leen di rëgët, ànd ak ña fa nekkoon di nodd, ànd ak ña fa nekkoon daan jiite, ànd ak julli ñi nga xam ne dañ daan taqoog jàkka yooyu. Ëllëg balaa kenn dugg aljanna, yooyu ñoom la ñuy jiital. Bu ko defee nga dégg seen riir mi. Waaw, bu ko defee ñi ñépp geestu, waa ñii moom ñooy ñan? Ñii ñu jiital nii ak ñii ñu rëgët ñii ñoom ñooy ñan? Bu ko defee ñu ne ah, ñii de ñooy jàkka yi, yii de moo nekkoon place yi Yàlla yi ci kaw suuf, ñoom de ñooy duggi aljanna ak ña fa nekkoon daan nodd, ak ña fa nekkoon daan jiite, ak ña nga xamante ne ñoom ñoo taqoo woon ak jàkka yooyu. Ñooñu moom balaa kenn dugg aljanna ñoom la ñuy dugal aljanna ba pare. Yal nañu Yàlla boole ci ñooñu le. Moo tax ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dafa am benn bis mu masa toog ca buntu Kaaba ga, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu sëngeem sëgg ndeysaan. Jibril fekk ko fa, ne ko yaa rasulallah, yow ki Yàlla yónni, looy sëngeem? Lan moo la jàqloo ak lan moo la tiitloo? Xanaa xamoo ne Yàlla jox na la yaag sa xeet wi juróomi yëf yoo xamante ne si mësu koo jox kenn te dootu ko joxati kenn ba yowmal qiyaam. Waaw, mu ne bi ci njëkk bi mu la jox yaag sa jaam yi, fu ngeen njortu, ana inda zanni abdi bi wala yuxaalifu zannahu. Waaw, mu ne bi ci njëkk mooy jox naa jaam bi njortu li mu njortu ci man Yàlla, te njortu loolu mooy ma jéggal ko, baal ko, dugal ko aljanna. Njortu loolu fii ak mi ngi ci moom, ci man rek, njortu loolu danaa ko matalal, te moo di mu góor góorlu di jaamu Yàlla ànd ak yaakaar sama njéggal ak aljanna ëllëg. Mu ne loolu fii ak jaam bi mi ngi njortu loolu te ne sax ca loolu, bu ëllëgee incha Allah dana dugg aljanna. Ñaareel ba mooy man satara alayhi fi dunya laa yafdaxahu yowma alqiyaamati. Waaw, képp ku suturaal sa mbokkum jullit ëllëg yowmal qiyaam duma la gàcceel mukk ca bisu penc. Waaw, ëllëg duma la gàcceel mukk ca bisu penc. Waaw, te mooy kenn ku nekk boo xoolee suñu borom tabaraka wa taala sutura la, sutura mbubbum sutura mi mu la sàng.
Kenn ku nekk mbubbum sutura mi la Yàlla sàng, wallaay xam nga ne am na lu nekk ci yow, wala am na melokaan wu nekk ci yow, wala am na jikko bu nekk ci yow, bu ko Yàlla ne woon ñoreet ñépp génn ci yow, te Yàlla mi ngi la ko muural, suturaal la. Waaw, fii ak sàngi woo sa bopp sutura nag, sutura soose dangay ànd ak moom ba ëllëg yowmal qiyaam, te Yàlla du xaw yi mukk sa sutura keroog yowmal qiyaam. Kon nag nañuy suturalante, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na waman satara musliman satarahu allahu yowmal qiyaama. Képp ku suturaal sa mbokku jullit ëllëg Yàlla dana la suturaal. Ñetteel ba mooy Yàlla du tëjal buntu saw xeet, Yàlla du leen tëjal buntu tuub jamono ba ñuy dund ba keroog ba ñuy génn àddina. Feek demuñu ba seen ruux ga ñu koy commencé di rocc ca seen tànk yaak seen yaram yi ba ca seen put ga, bu fu ñu tuubee rek suñu borom tabaraka wa taala nangul leen seen tuub boobu. Ñeenteel ba mooy ci saw xeet képp koo xamante ne def na ay bàkkaar, ay njuumte, doonte dafa fees kaw asamaan ak suufit, su jéggaloo suñu borom tabaraka wa taala, mooy gannaaw ba mu waxee laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mu jéggalu suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla jéggal ko, du ko toppati dara. Juróomeel ba mooy Yàlla dana yëkkati mbugalu, Yàlla dana yëkkati mbugal ci woy faatu yi, ci ñaanuk ñi nga xamante ne ñi ngi dund, ci ñaanuk ñi nga xamante ne ñi ngi dund ca seen gannaaw. Képp koo xamante ne tamit faatu nga, nga am ñoo xamante ne ñi ngi sa gannaaw di la ñaanal, même buñ la doon mbugal waaye ñoom ña ngi lay ñaanal ci sa gannaaw, suñu borom tabaraka wa taala dana la nangul, dana yëkkati mbugal moomu sa kaw. Kon nag bàyyi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na juróom yi dana dog ci doomu aadama, maanaam ñett yi dana dog ci doomu aadama, du dog mukk ci doomu aadama jamono bi mu jiitoo. Waaw, teen boo gasoon bàyyi fi, garab goo jëmbatoon bàyyi fi, ak doom joo xamante ne si yaa ngi ko bàyyi mi ngi sa gannaaw, ma nga lay ñaanal. Nee na ñaan yooyu day agsi, garab ga tuyaaba ja day agsi, teen ba tuyaaba ja day agsi. Yii moom seen tuyaaba du dagg mukk. Moo tax ñu jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na Yàlla suñu borom tabaraka wa taala bind na ruux 40,000 at bala muy bind jëmm. Yàlla bind na wërsëg 40,000 at bala muy bind ruux. Waaw, ba pare loolu mu seedeel ko moom suñu borom tabaraka wa taala ci boppam. Waaw, njëkk bala muy bind doomu aadama nga xamante ne dara amul woon. Waaw, du asamaan, du suuf, du géej, du jéeri. Waaw, moom suñu borom tabaraka wa taala. Kon nag jullee ngoog nañuy góorgóorlu bu baax a baax di ko defee ca waxtu wa, wante ñu koy defee tamit ca jumaaya, ndax julli daal nekk na ngëneel loo xamante ne jullit bu nekk na cay góorgóorlu, ndax li salaati nuurun adimun, julli leer gu màgg la, gu rëy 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 ci doomu aadama. Ndax lu tax? Tasruxu bihi quluubal musallina wala yanaaluhu illa alxaashi'uun. Aji julli ji julli yooyu leeraay ga day fenk ca seeni xol ya. Waaw, day fenk ca seeni xol ya. Waaw, te leeraay googu neexit ga du ko am lu dul ñi nga xamante ne dañoo toroxlu. Kon nag boo ñëwee bay julli nag, na nga génne sa xol ci àddina ak li ci biiram, te nga soxlawu rekk Jàkkaarloog sa boroom mi nga xamante ne yaa ngi julli ngir moom, nga fas ci sa xol ne julli toroxlu la, sippeeku la ngir sunu boroom tabaraka wa taala, ca taxawaay ya, ca rukkoo ya, ca sujood ya, ca kàbbar ya, màggal suñu boroom tabaraka wa taala. Kon nag li ma lay wax daal, na nga wattu ndiku, na nga wattu bu baax a baax a baax, nga saxal julli juróom, ndax julli juróom yii kat mooy gën jaa màggi jaamu Yàlla. Bul di bàyyi seytaane mukk muy foo ci sa xol ba mu lay xañ leeru bànneexu julli, mu la koy xañ. Ndax maa ngi lay dénk di dénk sama bopp, ñuy toroxlu, ñuy sax ci julli, ñu ndax jullikat moom moo lay tere inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli kat boo ko dee def, daf lay tere lépp loo nga xamante ne ay lu ñaaw la wala lu bon la. Kon nag julli nañu leen ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, gën koo saxal, gën koo dëgëral, ndax mooy kóllëre gi dox suñu digganteeg suñu boroom. Moom mooy tax ñu ne la jullit nga. Waaw, julli moom mooy tax ñu ne la jullit nga. Ñu koy ñu góorgóorlu ci nag di ko sellal saa su nekk. Kon nag lu ñu mën a am yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura àddina, defal ñu sutura àllaaxira, musal seytaane bi jaay nabi Musa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.